Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fooy mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen yaaboone ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defe ci ko fa, nga dem defe ci ko fa. Lii nag dafa yéeme ci wàllu cat. Képp ku amee cat ci kàttanu suñ borom, boo defee suñ borom kàttanam dina ko dindi. Ndax cat nag lu yéeme la, cat lu yéeme yéeme la, comme ni ko mag ñi daan musloo rek. Cat nag am na ñaar làmmeñ, moo xam bët. Nit ki des ko cat ci bët, nit ki des na ko cat ci làmmeñ. Catu làmmeñ nag moo gën a bon, waaye ñaar yëpp bon. Ndax bu mag ñi musloo ci ayu bët ak ayu làmmeñ rek, booba lañu war a xam ne moo bon. Kon cat nag mën naa jàpp nit ki, andil ko feebar du wér, muy feebar rek di tëdd ko jóg. Bu ko defee du liggéey, du am xaalis. Cat mën naa jàpp nit ki ba du am njaboot. Cat mën naa gàllankoor nit ki ba ay buntam wërsëgam tëju. Cat kon du yéeme la daal, day gàllankoor nit daal. Nit nag lépp lu koy gàllankoor baaxut, lu jara teel a jóg la, lu jafe mucc la nag moom cat. Nit ku nekk war na koy sangu di defar yaram ci wàllu cat, weer wu nekk benn yoon, wala bu nee ba am 3 weer, 2 weer mu defarwaat ci cat. Ndax cat mën nga koo dindi tey, nga toogaat 2 weer, nit nga rombat ni mu cat la, wala nit cat wala mu gàllankoor. Ndax yu cat moom ci nit dong la jóge, làmmiñ ak bët dong ci la jóge. Yaa ngi romb nit mu ne oh diw am na nangam, fekk rey na la. Yaa ngi romb nit mu ne oh diw a rafet, fekk booba gaañ na la. Yaa ngi romb nit mu xool la xool boo xam ne nii du teggee ku bëtamee sax yow, fekk xool ba àgg na ci biir xool ba, fekk booba loolu rey na la yow téyegoo ko. Kon cat lu doy war la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daana ci muslu, mag ñu baax ñu fi nekk ñëpp tamit muslu nañ ko. Kon cat lu jar muslu la, lu jafe mucc la nag. Waaye lii daal ko def ci kàttanu suñu borom, bu fekkee ne cat la rek dana deñ. Da ngay bind xul a'uuzu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilaahin naasi, min sarril waswaasil xannaasi, allazi yuwaswisu fi suduuri naasi, minal jinnati wa naasi. Benn yoon bii rek nga ko bind ba mu jeex. Nga bind xul huwallaahu ahad saaro ba mu jeex. Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, saaro jeex. Bind nga ko saaro xul a'uuzu bi rabbin naas ba saaro jeex, bind nga xul huwallaahu ahad ba saaro jeex. Léegi nag da ngay bindaat ca kaw nii wallaahu yaasimuka minan naasi. Loolu moom Yàlla ko waxoon yonent bi, waaye waxaale ko nag mboolem xeetam yépp nag. Bind nga xul a'uuzu bi falaxi, xul a'uuzu bi naas ba mu jeex, nga bind xul a'uuzu bi xul huwallaahu ahad ba mu jeex, nga bind ca kaw wallaahu yaasimuka minan naas bi nga mooy njëkk bind bii, ba pare nga bindal bi ci suuf wallaahu yaasimuka minan naas, muy ñaar nga xam ne moo ko tëj. Nga tëj salaatu ala nabi fii ci suuf. Nga dem nag ba pare nga wut fukki puso ak benn, fukki puso ak benn ngay wutaat boole ci takk ko. Boo paree nga wutaat xeer yu xong yi ñuy wax xeeri carrière yu xong nag laa wax, du ñuul du weex, xeeri xong yooyu carrière nga wutaat 11, nga def ko ci ndox ma ak lii nga bind muy saafara si, nga sangoo ko 3 fan wala 7 fan, loo ci neex. 7 fan yi da nga gën a baax. Boo ko sangoo 7 fan bu pare, nga génne xeere nga tasaare ko fa nga doon sangoo, nga jël poussière nga gas ko ba mu xóot nga suul ko. Kon loolu mooy cangaay li. Kon da ngay bind xul a'uuzu bi naasi benn yoon, bindaat xul wallaahu ahad benn yoon, ba pare nga bind wallaahu yaasimuka mina naasi ca kaw, bindaat wallaahu yaasimuka mina naasi ca suuf. Mii ngeen di gis nag ci ngay dugal sa tur. Fii da nga fi dugal sa tur, boo tuddee Muudu da nga ko fi dugal, wala nga tudd Sàmba da nga fi dugal sa tur, dugalaat ko ci bii. Boo duggee Faatu tamit sa tur dafay dugg, yaa xam da nga koy defal nit. Boo duggee Seynabu tamit turam dafay dugg, nga tëj mim gi, nga door ko tëj nii.
Nga fermer ko. Kon wallaahu yaasimuka miim ya miim gi da nga fi dugal sa tur nga tëj ko, dugalal fi sa tur nga tëj ko. Ba pare nga sang nga def ko nag ak pusa ya ak fukki pusa ak benn ak fukki xeer yu xonq ak benn, nga sangoo ko 3 fan wala 7 fan. Boo paree nga jël pusa ya wàqi ba mu xóot nga suul ko. Boo paree nga jël xeer yu xonq ya nga tasaare ko fa nga ko doon sangoo. Ci kàttanu suñu borom tabaraka, bu dee cat la rek dana tàggoo yow ci kàttanam. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.